Atelier bi, li ma leen ci mën a wax mooy atelier bu am solo la, parce que liñ fi tàggatee jàngalekat yi, du sax jàngalekat yi lañ fi tàggat, mais ñi nga xam ni dañuy intervenir, maanaam dañoo bokk ci formation yépp, dañ leen a dajale indi leen fii di leen tàggat. Boo jëlee secrétaire bi nga xam ni étudiant bi bu ñëwee moom lay laaj kayitam, secrétaire boobu dañ ko woo mu ñëw toog. Ñeneen ñi nga xam ni ay partenaires lañ, duñu sax nekkuñu université, mais dañoo nekk ci ay société nga xam ni ñoom ñoo ñuy jëlal xale yi stage, ñooy embaucher xale yi, ñu mel ni ay ISRA, ay IRD ak yeneen société yu nekk ci biir dëkk bi. Ñooñu dañ leen woo ni leen kaay leen bokk ci lël bii ñuy def, ndax li ñuy def yéen aussi war ngeen a xam niñ koy defee ak njariñ bi ci mën a jógee, ñu bokk kook yéen. Ñooñu ñu ngi ci biir salle bi. Mais am na ñeneen ñoo xam ni ci yeneen université lañ ne, ñu woo leen, ndax boo xoolee université de Dakar bu yàgg moom la jógoon ci affaire pédagogie, moo tax mu créé woon li ñuy wax direction des affaires pédagogiques. Direction des affaires pédagogiques boobu nag, lenn ci njariñ yi mooy di ñu organiser séminaire yu mel nii pour jàngalekat yi, mais également ci biir séminaire yooyu jàngalekat bi ñu koy jàngalaale nu muy jàngalee. Ndax boo gisee tey wax nañ affaire maquette, maanaam maquette mooy li nga xam ne boo ñëwee ñu jox la ko, di nga xam lan lañ lay jàngal fii. Wax nañ fi syllabus. Syllabus niñ koy mën a màndargaale mooy carte d'identité. Bu ñu la ko joxee di nga xam man kat, ah, njàng mi su ma ko jàngee ba pare lan laa mën a nekk, ak ñan ñoo ma koy jàngal, ak nan laay duggee ci formation bi pour man ko def, ak su ma génnee fan laa mën a liggéeyee. Loolu lépp ci syllabus de programme bi ñu leen di natt ci lañ koy def. Beneen ba aussi ci solos atelier bi mooy que xam nga jàngale njàngale mu baax am na solo, waane na ngay natte xam-xamu xale bi pour bala moo génn nga xam ni kii kat li ma ko jàngal dugg na ci boppam. Loolu aussi dafa nekk lu am solo. Loolu aussi dañ leen koy jàngal ci biir atelier bi, nga xam ni boo jàngalee xale bi ba pare nga natt xam ni ah, kii kat sama njàng mi jàll na. Bu boobaa bu génnee li ñuy xalaat ci moom, li ñuy yaakaar ci moom, dinañ ko mën a jot. Loolu daal mooy ñetti thèmes yu gën a ëpp importance yi. Naam am na yeneen, mais yi ëpp importance ci séminaire bi ñetti thèmes yooyu la. Tey buñ ci génnee mën nañ ni boo jëlee ñi ko def ñëpp mën nañu dooni expert ci loolu, maanaam ci ni ñuy defaree maquette bu ñuy jànge, ci nu ñuy génnee syllabus, maanaam carte d'identité wu formation boo ko bëggee def, yan jéego nga war a njëkk a def, ñan nga ko war a seqal, ñan nga war a seeti. Mais beneen solo bi mooy que comme ni ko chef de département bi waxe woon en français, ñun dañoo nekk ci système LMD. Système LMD bi dafa am ay normes, te ci LMD bi dañu wax ni boo joxatee xale bi lijaasaam, maanaam diplôme am, war nga cee boole këyit woo xam ni fu mu ko wone ñu xam ni kii kat am na lijaasa bi, mais ci biir lijaasa bi lii ak lii ak lii ak lii la fa jàng. Loolu mooy njariñu atelier bi, parce que loolu noonu mi ngi ci biir syllabus de programme bi. Léegi dañ ko exiger. Mais beneen ba aussi dañ ni formation bu nekk Sénégal dañ ko war a accréditer. Ki koy accréditer mooy benn structure mu ñu koy wax Agence nationale de la qualité. Moom mooy wax ni que ah, formation bii, diplôme yi ñu fiy jox xale yi kat, loolu aw na yoon wala awul yoon. Te nag benn ci pour ñu mën na saytu li ngay jàngale ba wax ni aw na yoon mooy nga am maquette yoo xam ni dafa tëddee, maanaam dañ koo tëggee ni ñu wax ci biir université ni nañ tëggee noonu maquette. Nii nga xam ni RESAO mi nga xam ni ci lañ bokk aussi noonu la wax ni noonu la ñu war a tëggee maquette. Loolu mooy njeexital yu am solo yi ci formation yi, mais ci université bi. Li wolof naa xandoor baa nga bañe ca weñ gaa nga bañe ca mbañaxaan ga, maanaam bala ngaa tàmbali formation nga ni man dama bëgg a tàggat ay xale ñu am bii diplôme, da ngay xool ñépp ñi yëngu ci wet googu nga boole leen, ñëw woo leen ni leen ah, man kat sama formation bi dama bëgg a def formation boo xam ne xale yi buñ génnee maanaam dañuy bay. Boo bëggee def formation foog nga woo baykat bi.
Foog nga woo kii liggéey ci engrais, foog nga woo kii liggéey ci ji, nuñ koy wooye, kii liggéey ci jiwu. Donc ñooñu ñépp nga xam ne dañuy tourner autour de yow li nga bëgg a jàngale, da nga leen di invité, nga leen nag nan la ñuy tëggee njàng mi. Maanaam loolu mooy maquette. Ñu ni kon dañ leen di jàngal lii, jàngal lii, jàngal lii, jàngal lii. Bu ko defee kooku xale boo fa tàggat, bu génnee fu mu dem def fa stage, ñu téye ko, wala bala moo génn, comme ñoom xam nañ ni kat yow àndoon nga ak ñoom tëgg njàng mi, ñoo lay woo ni la: "Ah, man kat promotion bi génnee bëgg naa ci ñaari nit, bëgg naa ci ñett nit." Loolu mooy régler problème bi. Maanaam daal université dafa war a gën a ubbeeku dem ci secteur bi privé bi ak tous les secteurs yi nga xam ni mën nañu jël ay jàng, ay njàngaan, mais également ñooñu aussi ñu gën a ubbeeku, ñemee université, parce que ñu bëri aussi boo leen nee université dañ naa: "Ah, foofu moom nangam nangam." Ne du dara, da ngeen di ñëw ndax lii ñuy tëgg ñu ànd ko def ko ba nga xam ni ñun suñu génnee xale yi mën a liggéey ci ñun, parce que ñun xale yi duñ leen embaucher, ñun dañ leen di jàngal ñu am diplôme, mais yéen a leen di embaucher, yéen opérateurs yeeg yéen employeurs yi. Donc ñoo ngi leen di gën a tàllal loxo pour ngeen ñëw comme ni ko ñi ay IRD defee, yeneen sociétés yi defe ko, ñu ànd tegi formation yoo xam ni suñu génnee dina adapté ak li nga xam ni moom la ñu soxla ci réew mi, ñu ànd développé ko.